Yi kii nee na salte rek, kii gis na ko, kii gis na ko, nee na salte rek. Barki Seydina Muhammad, vidéo yu salte. Tapote leen mu yegg 100 000 tapotage, ngeen wax ma ndaxam da ngeen bëgg gis seen ñamu bët wala. Na tapote leen te ngeen partagé live bi. Ku bëgg a gis rek tapoteel nga partagé. Ñi ko gis ba pare waxuma ak yéen, ñi ko gis ba pare waxuma ak yéen. Tapote leen ngeen partagé live bi, tapote leen ngeen partagé live bi. Non, man barke Seydina Mouhamed dama rus instant bi. Nee naa la man je ne mens jamais, je ne mens jamais. Lii maa leen ko njëkk a nàmpal ci TikTok bi, maa leen ko njëkk a nàmpal ci TikTok bi. Ngeen ne ma déedéet, loolu mënul nekk, wan ñu ko. Non, pas Telegram. Telegram nangootuñu vidéo yi, WhatsApp laa koy dugal. Dama koy dugal ci benn groupe WhatsApp, loolu dina leen arranger, ah, parce que Telegram léegi pour am fa accès da ngay fay. Telegram léegi pour am fa accès da ngay fay. Man yoratuma sax Telegram. Telegram léegi dafa bizarre. Ñamal ñu, ah, ñaaw na de. Mais yéen tapote woo leen di, tapote woo leen di. Tapote woo leen de. Ngeen bëgg a gis lu toll noonu ba pare te bëggoo leen tapote, ah. Maam Joor, yaa ñàkk jom, yaa bon. Ah, vidéo bi daal cukkur mbuut. Non, je suis dépassée par les événements. Événement yi mujjee na maa dépassé. Ki rasulaay gars yi, tapote woo leen de. Ki rasulaay, tapote woo leen de. Boo leen bëggut wax leen ma, man ma dem tëddi. Àdduna yàllaa ko moom. Àdduna yàllaa ko moom. Tubaarikàlla masàllaa. Boo leen bëggul rek wax leen ma, ma dem tëddi, bu leen ma yàqal. Am na ñu ko jot a gis, am na ñu naan vidéo bu salte bi lay, vidéo bu salte kii kay yaayam bu damay ragal bu gisee vidéo bi xaru ji. Damay ragal yaay ji bu gisee vidéo bi xaru, parce que xam nga luy problème bi, say mbokk di ngeen ko gis, di ngeen dinaa leen ko wan, ndax man nee naa leen góor jigéen ak Leila Diagne duma leen suturaal. Yéen tapote leen rek ngeen partagé, li ci des dinaa ko gérer. Tapote leen ngeen sécuriser live bi. Tubaarikàlla macha Allah, live bi yéeg. Yéen a ngi dégg. Ay, yàlla baax na, yàlla mooy buur, yàllay karim. Wala kon ñu bàyyi ba suba, kon ñu bàyyi ba suba. Mais tapote woo leen di, tapote woo leen, sécuriser woo leen live bi. Kii nee na ma awus bàyyil mu sedd. Ah, kii nee na ma bàyyi mu sedd de. Xaar ma épinglé ko ngeen xam ne du man. Loolu li business nee na ma bàyyi mu sedd parce que ñii ay jigéen lañ wala. Ah, ñaaw na de.
Ay jigéen, nan la ñuy ruuxalante, di dugalante, di def nii, di def nii? Mais yéen tapoté woo leen, xam ngeen ne du ma waxee ci 1000 personnes, wax fa dëgg neex Yàlla. Partagé leen live bi, 30 partage moo fi nekk. Allo, gis nga vidéo yi ma la yónnee léegi WhatsApp? Xool ko, xool ko. Non, non, sama WhatsApp Dubaï bi. Ay Yàlla mi ñu sàkk, ñun fu ñu jëm? Laa xawla wala quwwata illa billahi alayil azim. Noo yéen ba tapoté leen, ngeen partagé live bi, wala da ngeen tëddi? Bu fekkee da ngeen tëddi, wax leen ma ko, man tam ma dem tëddi. Dama leen bëgg a ñamal seen ñamu bët rek, tubaarikàlla, dugal ko ci groupe WhatsApp bi, ngeen duufal seen bët balaa ngeen neex tëddi. Maam Joor mi bànni la de. Waaw. La ilaha illallah.
Nee na xoolal du.
Waaw, d'accord, amul problème. Mais kii, yaay ji bu gisee vidéo yi baa du xaru? Ma dama tiit yaay ji xaru de, barki Seydina Muhammad. Yow mi nga xamante ne xamoo ko sax, bu nga gisee vidéo yi dangaa yuuxu sax, sa xol bi da doon waaj a génn. Imaginer yaay ji nga xamante ne ndeysaan famille bi ko nar a traumatisé tey, naan ko gis nañ lii wa gis nañ lële. Waaw, baax na léegi léegi. Ay man maa rusti ma gàcce tey jii de, wax dëgg Yàlla, xawma fu ma koy waxee ci kër àdduna. Rus naa de. Téléchargé luy téléchargé.
Yow munoo ñoo, munoo leen ñu kat seen ndey dimbali ak Maam Ndiaye. Maam Ndiaye akam kan la mën a dal? Dimbali leen ñu waay, ñun ñu ngi ci leneen, talatuñu doomaraam jooju. Ah, soof ngeen torop. Xoolal ban heure moo jot Sénégal instant bi. Vraiment, ah, ñu su fatt nañ ñu waay, fatt nañ ñu, solal nañ ñu, sonn nañ ci yéen. Ah, ñun ñuy lijjanti kaawu lomotif, ngeen ñuy wax ay kaawu doomaraam ji dof ji. 1h26 moo jot. Xoolal, dama koy dugal rek nag, génneewaat ko. 1h26 moo jot. Yéen ñëpp dugg leen ci groupe bi. Non, bu leen duggagum léegi, na live bi yéeg ba pare, na live bi yéeg ba pare. Ñoqali leen ko ca kaw. Snap nangootuñu loolu, Telegram nangootuñu loolu. Def leen nànk. Groupe bi, lien baa ngi ci sama bio. Def leen nànk, bu leen duggagum, def leen nànk. Tapote leen ba live bi yéeg ba pare. Tapote leen ba live bi yéeg ba pare. Bu leen ma énervé. Yéen a ngi may dégg. Tapote leen ba live bi yéeg ba pare. Sama bio bi, sama bio Awoush Kitty 2 bi may defee direct bi nii, lien bi foofu ngeen di bës. Ay waay, guddi na, gaawal. Tapote leen, tapote leen. Ah, ngeen di tapote, ngeen di tapote. Munoo leen toog fii di ma sonal ba pare te doo leen tapote. Loolu duma ko bëgg. Bu leen duggagum, toog leen fii ngeen tapote ba pare. Ma chérie, bu la leerul rek nga génn live bi. Ñu xam nga ñun forcé wuñu leen tamit, da ngeen di ñëw fii di ñu tooñ. Loolu lañ ñuy tooñee tamit, dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Ah, man daal comprendre ma kii def ay lomotifam, jàmb ay jàmbam. Xala ma doomaraam ji naan mënumaa muñ. Awus daf may reetaan loo, man maa lay reetaan loo. Xadi yow, ah Xadi, man maa lay reetaan loo, man maa lay reetaan loo. Sama kanam gi daa ndiroog kanamu reetaanukaay, sama kanam gi daa reetaanu. Te c'est pas la première fois ñu ma koy wax, ah, c'est pas la première fois ñu ma koy wax. Kii de daf may woo dama naa gaaw ndax dafa war a liggéeyi suba. Yéen a torox. Da ngeen di tapote nag, da ngeen di tapote, tubaarikàlla, da ngeen di tapote. Moom suturaalul boppam, ñun ñu koy suturaal. Waaye yow kii wér na. Suturaalul boppam, suturaalul yaayam, ñun ñu koy suturaal. Ñun dañ koo xam ba koy suturaal. Tax ngeen seytaane. Ñun ñoo ko war a suturaal. Ñun ñoo ko ne mu nekk lesbienne. Ñun ñoo ko ne mu def vidéo yi ñaaw yi. Ñun ñoo ko ne mu def vidéo yi ñaaw yi. Ñun ñoo ko wax, ñun ñoo ko sant. Yéen ñi bëgg dugg ci lien bi ci groupe WhatsApp bi pour bu ma koy dugal sama compte bi may live nii, dugg leen ci bio bi, am na lien bu nekk fii. Fii boo leen ko bësee nii, da leen di indil trois points yi, ngeen bës ouvrir navigateur, mu yóbbu leen directement ci groupe WhatsApp ba. Tubaarkàlla, macha Allah. Mimi, est-ce que yëg na li xew? Ah yéen, Mimi, est-ce que yëg na li xew? Ay Yàlla suñu boroom, Awoush tampi. Kuy kooku? Kuy kooku? Kan mooy kooku, gars yi? Yëgul dara, wax ko mu bàyyi maam, s'il vous plaît. Mais yéen, lan mooy seen problème? Yéen xanaa yéen da ngeen bëgg ñuy xëy di toj cottu ndeyu maam suba ba guddi? Doo leen ñu dimbali ak maam ngir Yàlla. Xamoo leen ay comptam, xamoo leen ay page am, doo leen dem foofu. Ñun taluñu ko, dañuy kaa lomotif. Ay lesbiennes ñoo doon jambante, ñuy waaj a dugal affaire bi ci groupe WhatsApp bi pour nit ñi def ci seen ñamu bët, dem tëddaalee ko, ñi ciy mballu mballu ci, ñi ciy def leneen def ci liñ ciy def. Gaa yaa ngi dugg ci groupe WhatsApp bi, lien baa ngi ci sama bio. Daw leen gaaw balaa ndax dama koy dugal rek génneewaat ko, du fa yàgg. Ku fa nekk doo ko gis. Est-ce que yéen a may dégg bu baax? Dimbali leen ñu ak Maam Njaay ngir Yàlla. Yéen lan la? Da ngeen yaakaar ne ñun dañoo am jotu dof boobu, wala ñun amuñu lu ñu def? Xamoo leen ay page am. Doo ñii dañuy merloo nit waay. Bàyyil Maam Njaay, dañ koo jàpp. Fan lañ koo jàpp? Moom kay moo jàppoon Eva Séduction ba rey ko. Duul waay. Ah, ñun ñuy jommi ci vidéo kii nii, ngeen naan ñu ay lomotif. Ñun ñu ngi jommi àllum neen. Vidéo yi ñaaw yi ma ay man. Maam Joor yaay ji bu gisee vidéo bi dina am gàcce de, dina rus de, dina rus de. Parce que Seydina Muhammad dina rus. Lien bi day dem kay, boo duggee ci sama bio rek lien baa ngi foofu. Gaaw leen na mat 2000 yu dugg, 2000 personnes laa soxla ñu dugg vite fait. Su ma ko dugalee rek capture leen, ngeen dem def ci li ngeen ci war a def. Yéen a ngi dégg? Parce que Telegram léegi nangootuñu loolu, Snap léegi nangootuñu loolu. Est-ce que yéen a ngi dégg? 2000 personnes na groupe bi yegg 50 000 rek ñu dugal. La promesse est une dette. Tubaarikàlla macha Allah, la promesse est une dette. Man instant fi ma toogee nii, maa tiit de. Fi ma toogee nii, yàllay kase laa toogee. Fi ma toogee nii, tubaarikàlla macha Allah, yàllay kase laa toogee, yàllay kase. Xam ngeen lu yàllay kase? Ça ne marche pas, mais day marché kay. Boo leen duggee sama bio, lien TikTok bi may live, lien baa ngi nii pour mun a accéder ci groupe bi may dugal affaire bi. C'est beaucoup awush. Non, c'est pas beaucoup. Yéen a ngi ci 2300 personnes. Na benn 1500 rocceeku rek dem. Mi ngi nii sama bio, mi ngi nii, lien bii mi ngi nii. Lien bii ngeen di bës, ngeen bës ñetti points yi nekk ci kaw, ouvrir navigateur, mu yóbbu leen directement. Su ñëwul yéen a xam, ma fay live bi dem defi leneen. Man dama leen di jàppale donc, wala bu fekkee gis ngeen ko ba pare, ma dem nekk ci leneen. Mënumaa takk lunette ñuy tëbal sama live bi. Yow xanaa dangaa dof? Xalaatuma lool. Nit ñaa ngi dugg, nit ñaa ngi dugg. 500 dugg nañ. Na gaaw, gaaw leen rek, gaaw leen. 500 dugg nañ, 1500 ñu commencé, 1500 ñu tàmbali. Tubaarikàlla macha Allah, 1500 ñu tàmbali. Maa leen njëkk a wax ne Lele Janju la ci internet bi. Maa leen ko njëkk a wax, waaw wala déet? Maa leen ko njëkk a wax, waaw wala déedéet? Waxoon naa leen ko wala waxuma leen ko woon? Dama leen di wax ndax affaire Maam Joor bi, man waxoon naa leen ko wala waxuma leen ko woon, waaw wala déedéet? Yéen ñiy laajte lien bi, ay waay, lien baa ngi nii ci sama bio, sama page TikTok moo ngi nii, lien baa ngi nii, bës leen ko ngeen dugg foofu ci groupe WhatsApp bi. Temps amul waay, bu leen ma wax loo. Man instant bi damaa jommi àllum ne ndax li ma gis daf maa jommal. Donc bu leen ma ci yokkal leneen, s'il vous plaît. Jàppale leen ma rek te Yàlla tax. Ngeen ciy jàpp rek te Yàlla rek tax, dëgg Yàlla. Ñii di ma woo nii naan ma gaawal, yéen lu seen problème? Tapote leen gars yi, tapote leen.
Yow defal nànk xay, mais nit ñi lay xaar ñu dugg ci groupe bi di ba pare, ndax dama koy duggal rek génneewaat ko, du fa yàgg. Nit ñaa ngi dugg déjà, 700 personnes dugg gum nañ. Mais defal nànk xay, yow bëgg nga mballu de, yàqamti nga. Chatatatatata. Non, ñii duñu ay nitu dara. Barki Seydina Muhammad, ñu ngi may harceler ci sama WhatsApp bi, ñu ngi may harceler ci sama WhatsApp bi. Xaaral ma dindi numéro bi sax balaa ñu may sonal, ndax ñii ay dëmm lañ. Defoon ngeen ma lii ba tëbal sama beneen WhatsApp bi. Moo tax de waxu joxuma leen numéro, ne leen message leen ma fii, parce que noonu ngeen ma defoon ci sama numéro bi. Man xam ngeen du ma waxantu, man lu ma wax dama koy def, lu ma wax dama koy def. Ku wóoluwul rek bul dugg. Man forcé wu ma kenn, wax dëgg Yàlla. Yéen a ma forcé, yéen a ma tàlloo live bi, yéen a ne da ngeen a bëgg a xool. Man dama doon waxtaan, da ngeen bëgg a gis seen ñamu bët. Tubaarikàlla, macha Allah, na yegg 50 000. Rokki mi rokkaan la rek, rokki mi rokkaan la rek. Gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, des na 1200. Doo dugg, mais dinaa dugg. Yéen laay xaar ngeen dugg, dafa yéex. Comment faire pour yéen ñi bëgg dugg ci lien bi? Lien bi ngay accéder ci groupe bi, lien baa ngi nii. Gis ngeen lien bi? Gis ngeen lien bi ci sama page? Dugg leen fii may live nii, dugg leen fii ci kaw sama photo bi fu mu nekk, bës leen foofu ngeen dugg, dina leen génnee lii page bi. Ngeen bës fii, dama koy dugal rek génneewaat ko, du fa yàgg. Gaaw leen, dama koy dugal rek génneewaat ko, duma fa yàgg, duma fa yàq. Tubaarikàlla, macha Allah. Mariam nee na awus nag dangaa neex, y a pas de vidéo. Waa d'accord, kon bul dugg Mariam. Xam nga man forcé wu ma la, ma chérie koko. Xam nga jàpp ma sa loxo ne la par force da ngay dugg. Man ñu ngi may bindal ne ma Adamo daf leen ko defoon, ne leen dugg leen ba pare. Man loolu yëguma ko woon sax. Xam ngeen ne man duma Adamo, wax fa dëgg neex Yàlla. Xam ngeen ne man duma moom, loolu yëguma ko woon sax ne da leen defoon loolu. Kooku doomaraam la, kooku waru leen wax loo leen di def, waru leen wax loo leen di def. Tubaarikàlla, masàllaa. Gaaw leen, ñu ngi ci 48 300. Gaaw leen, man lu ma wax dama koy def, lu ma wax dama koy def. Moyen bii kese la ñu am pour dugal ko foofu xamante ne mbooloo ñu ngi fa, parce que nu mu tudd sax, yow Ardo, munoo bind nga ne dangay wax, man duma fen. Nu mu tudd sax, la laa bëggoon wax. Comment on fait? Ay waay, dugg leen ci sama lien bi nekk ci sama bio bi, lien bi nekk ci sama bio bi ngeen di dugg. Yéex na de, wala yéen xamoo leen nan la ñuy def ba dugg sama bio bi? Gisoo leen ko xanaa? Sama bio bii nii gisoo leen ko? Def ko Telegram. Telegram c'est payant maintenant, dañuy fay. Xam ngeen ne bële passé ba ma leen ne dem leen Snap ngeen xool, ca lañ tëbalee sama Snap bi. Yaa ngi dégg lëfal maire bi ba mu génne woon ci internet bi, ba ma ko dugalee Snap, ci lañ tëbal sama Snap bi. Est-ce que yéen a ngi dégg? Donc mënu ma ko dugal Snap, mënu ma ko dugal Telegram, parce que Telegram léegi da ngay fay. 48 500 baax na nag. Non, non, 50 000 à prendre ou à laisser. Ça marche pas, ça marche kay chéri koko. Sama bio baa ngi nii, sama compte bii, sama compte bii may live nii. Dugg leen ci bio bi, lien baa ngi nii, ngeen mën a dugg ci groupe WhatsApp bi. Gaaw leen, yéex na de, gaaw leen. Oui, c'est ça, chicha noonu la. Waaw, c'est ça, c'est ça, waaw, c'est ça. Ça marche, ça marche kay, day marché. Yéen a bëggul mu marché rek, waaye day marché. Yéen a bëggul mu marché rek. Foofu la ñu am moyen. Bu fekkee da ngeen am beneen moyen, wax leen ma, ñun ñu dem foofu. Man moyen bii laa xam foo xamante ne nit ñi mën nañ faa dugg facilement. Tubaarikàlla, macha Allah, ñun ñëpp ñu duufal suñu ay bët dem tëddi. Loolu dong la, du leneen. Mi ngi nii, lien baa ngi nii ci sama bio. Yéex na de.
Képp ku bëgg a gis vidéo yi, vidéo jàmb jigéen ak jigéen, ku ko bëgg a gis, dugal ci sama bio, lien baa ngi nii, nga bës lien bi. Tubaarikàlla macha Allah, mu boo bësee lien bi fii, yeneen gis lii la lay indil. Nga bës ñetti point yi nekk ci kaw, bës ouvrir le navigateur, mu yóbbu la WhatsApp directement. Gaaw leen, gaaw leen. Ah, mën ngeen sonal nit, mën ngeen sonal nit. Waaw, wan naa leen na la ñuy duggee. Léegi yéen a ngi dugg par nànk-nànk. Na gaaw, gaaw leen. Waaw, ñu ngi 400, waaw, ñu ngi 403, waaw, ñu ngi 406, waaw, ñu ngi, waaw, 412, waaw, ñu ngi 421, waaw, ñu ngi 428, waaw, ñu ngi 431, waaw, 434, waaw, gaaw leen, 4, waaw, 435, waaw, 446, waaw. Nii laa koy bëggee. Lu mu gën a efficace rek, ma gën a jubóog yéen. Ñu ngi 452, waaw, 4, très bien ça. Ñu ngi 457, 470, waaw, ñu ngi 474, waaw, ñu ngi 400, waaw, 60, waaw, 89, très bien ça. Nañ dugg 500 vite fait. Waaw, bu yeggee 50 000 rek ñu duufal suñuy bët. 492, waaw, 500 vite fait, 500 bi, très bien, yegg nañ 500. Na yéeg, na yéeg, na bir, na bir, na bir, na bir, waaw, na biir, waaw, gaaw leen. Lan la yéen vidéo yi la ñuy dugal ci groupe bi, vidéo de la ñuy dugal ci groupe bi. Si jekk piège la de. Non, du piège, sama xarit bi, man duma def loolu. Man samay abonné dama leen respecté de. Am na yoo xamante ne duma ko def ndax kaa yemul ci benn yoon wa du dëgg. Aha, wa da ngeen yaakaar ne man ak Adamo benn lañ? Duñu benn de. Dama koy dugal bu ñu yeggee 50 000 pile. Ñu ngi ci 48 500. Bu ñu yeggee ci 50 000 pile, ma dugal vidéo yi jigéen ak jigéen, vidéo yu ñaaw, vidéo yu ñaawa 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 ñaaw. Maam Joor ak xale bu jigéen bi, nu mu tudd yéen? Xale bu jigéen bi, lu mu tudd? Très bien, ñu ngi ci 551, 552. Yéen ñi xamaatul nan la ñuy def ba dugg ci lien bi ci groupe WhatsApp bi pour gis vidéo le motif yi, sama page bii fi may live nii, bës leen fii ci kaw photo bi fi mu nekk nii, ngeen bës lien bii, mu yóbbu leen directement ci groupe WhatsApp ba. Boo leen bësee lien bii nii ngeen koy bësee, yéen a ngi dégg, mu génnil leen ñetti point yi ci kaw, ngeen bës ko fii, ñetti point yi, ouvrir le navigateur fii, mu yóbbu leen directement ci groupe WhatsApp ba. Moyen bi kese laa mën a def pour réunir leen. Tubaarikàlla macha Allah, ñun ñëpp 50 000 pile bu fa yeggee, bindal leen ma ko ci commentaire yi, ma dugal. Vite fait lay doon, amuñu temps, damay tëddi. Vite fait, waaw, ñu ngi ci 576, waaw, 78, 80, waaw, ñu ngi ci 83, waaw, 91, waaw, yéex na, waaw, gaaw na, waaw, très bien ça. Ñu ngi ci 600, waaw, 604, 606, waaw. 1000 personnes dañoo ñaata moo ci des? 1400 personnes kese si des. Yéen 2700 personnes yi, 1400 génn leen, tubaarikàlla macha Allah, ngeen dem dugg mu jeex. 1400 personnes kese ñoo si des, desul leneen. Vidéo lomotif yi, bu soobee Yàlla di ngeen ko gis. Defaral link bi, link bi defar naa ko bu yàgg. Wan naa leen nan la ñuy def ba dugg ci groupe bi, wan naa leen ko 16 yoon, wan naa leen ko 18 yoon. Page baa ngi nii, page bi moo ngi nii, yéen a ngi gis bu baax. C'est flou. Lan moo flou? Commentaire yi moo tax gisoo leen wala? Ah, ma dindi ko. Léegi yéen a may gis normal wala dafa flou ba tey? Yéen a may gis normal léegi, n'est-ce pas? Boo leen duggee ci sama bio bi, ah, ma wàññi lampe bi. Léegi normal naa. Man lu nekk sama bët bi ba lii du cat. Vidéo lomotif yu ñaaw, yu ñaawa ñaawa ñaaw, barke Seydina Mohamed. Gis ngeen, boo leen duggee ci sama bio bi, képp ku bëgg a gis vidéo yi, Maa ngi leen di wan nan ngeen di def ba dugg ci groupe WhatsApp bi. Damaa dindi commentaire parce que nit ñi dañ doon wax ni que dafa fulu, dafa fulu. Yéen a ngi dégg. Xaaral ma pousse photo bi fii, photo ñaari lele janjuy caga yi doon jàmbalante. Ay ñii seen vidéo bi ñaaw na de. Gis ngeen, boo leen duggee ci sama bio bi nii, lien bi moom ngeen di bës. Lien bi boo leen ko bësee, mu indil leen lii. Ngeen bës ñetti point yi nekk ci kaw, ouvrir le navigateur. Ma xool ñu ngi ci jot, ñu ngi toll ci ñaata? 691. Waaw, ñu ngi toll ci 691. Bu ñu yeggee 50 000, ma dugal vidéo yi. 50 000, ma dugal vidéo yi. Non, pas vidéo yi, vidéo bi benn kese la laay dugal. Doo leen ñam ñaar, doo leen ñam ñett, doo leen ñam ñeent. Nay leer. Yaa ngi dégg? Léegi ñu dugg 700. Na gaaw, waaw, na gaaw, na biir. Bu ñu ma xool, 1300 personnes ñoo des dugg ci groupe bi. Tubaarikàlla, ñuy atteindre 50 000. Yaa ngi dégg? Bu ñu atteindre 50 000, tubaarikàlla, macha Allah, ku ne def li nga war a def. Boo leen jotee vidéo yi nag, ngir Yàlla, xool supprimer la tudd. Xool supprimer, bu leen ko bàyyi ci seen ay téléphone. Xool supprimer la tudd, xool supprimer la tudd. Ñu ngi ci 730. War naa leen nan la ñuy def ba dugg ci groupe bi. Plus de 200 personnes duggandoo nañ. Yaa ngi dégg? Voilà, nii laa koy bëggee. Bu ñu yeggee ci 50 000, lépp dugg, bagage yëpp ay dugg. Encore une fois, nan la ñuy def ba dugg ci groupe bi? Nii, boo leen duggee ci sama bio, képp ku bëgg gis vidéo yi, képp ku bëgg gis lomotif yi, encore une fois, te Yàlla rek tax. Ay waay, nee ngeen ma dafa fulu, moo tax ma dindi commentaire yi pour ngeen mën maa gis normal. Fulu fulootul wala dafa fulu ba tey? Fulootul wala dafa fulu ba tey? Yaa ngi dégg? Dugg leen ci sama bio fi may live nii, bës leen photo bii nekk ci kaw. Photo bii nii moom ngeen di naan tey bës. Boo leen ko bësee, mu indi leen lii. Ngeen bës lien bii, lien bii ngeen di bës. Yéen a ngi dégg? Ngeen bës point bii nekk ci kaw. Ay man du may def nii. Ngeen bës point bii nekk ci kaw, ngeen bës ouvrir na navigateur, mu yóbbu leen directement ci WhatsApp Njaay bi. Ma xool ñu ngi ci ñaata. 50 000 lak ñu tàmbali. Ñu ngi ci 48 800, ñu ngi ci 48 800. Des na 1200 personnes, 1200 personnes ñoo des, 2900 personnes ñoo ñuy seetaan. Yéen a koy yéexal de, ndax sinon heure bi waroon nañ cee pare ba jàll ci leneen. Mënumaa takk ay lunette, ndax bu ma takkee lunette, TikTok bëggul loolu. Ñu ngi ci 48 800, 1200 personnes ñoo ci des, 1200 personnes ñoo des pour dugg ci groupe bi. Yéen ñi nga xamante ne xamoo leen ni ñuy def ba dugg ci groupe, génn leen ci sama live bii, ngeen dugg ci sama bio. Sama bio, boo leen fa duggee, yomb na. Vidéo baa ngi nii, vidéo baa ngi nii, yéen a ngi gis vidéo baa ngi nii. Cottu ndeyam, nit ñaa ngi may woo rek, nit ñaa ngi may woo rek naan ma gaawal gaawal. Gis ngeen appel yi, ñu ngi may woo rek naan ma gaawal gaawal. Dinaa gaaw, nañ yegg 50 000 ba pare. Ma xool ñu ngi ci ñaata. Vidéo baa ngi nii, pare na. Vidéo baa ngi nii, gis ngeen nii, gis ngeen nii. Vidéo Mame Dior baa ngi nii, yéen gis. Aha, vidéo Mame Dior baa ngi nii, mi ngi nii. Gis ngeen, gis ngeen ko nii, gis ngeen ko. Duma waxantu, duma waxantu de, man lu ma wax dama koy def. Ñu ngi ci 48 800, dese nañu 1200 personnes. 1200 personnes bu matee 50 000, ñu dugal vidéo bi dem tëdd. Dama sonn, gars yi, bàyyi leen di ma wax loo nag. Ah, dama sonn. Ñu ngi ci 48 860. Pour yéen ñi nga xamante ne xamagoo leen ba tey na la ñuy def ba dugg ci groupe WhatsApp bi, sama bio bi, gis ngeen sama bio bi, gis ngeen sama compte bi may live fii. Xam nga yéen a ngi jàkkaarloog man nii di ma xool. Bës leen fii ci kaw sama photo bi fi mu nekk, nee leen ko ràjj bës, mu indil leen lii, mu indil leen page bi. Ngeen bës ci lien bi. Boo leen bësee ci lien bi, Ay man, lu may def nii ah ëppal. Gis ngeen nii, boo leen bësee ci lien bi, tubaarikàlla macha Allah, mu génneel leen page bi. Ngeen bës ci trois points yi nekk ci kaw, ngeen bës ouvrir le navigateur, mu yóbbu leen directement ci groupe WhatsApp ba. Sama téléphone ba fees na, vidéo yi feesal na sama téléphone. Xaaral ma supprimer vite fait le temps ngeen di dugg, ma supprimer vite fait ay affaire la laa war a supprimer sax. Chettt, sama téléphone bi tellement dafa bëri ay vidéo, tellement sama téléphone bi dafa bëri ay vidéo. Très bien, maa ngi supprimer. Sama téléphone bi moo bëri ay vidéo. Gaaw leen, gaaw leen. Su ma duggee naa fa fekk 50 000 yu taxaw di ma xaar. Su ma duggee ci groupe bi naa fa fekk 50 000 yu taxaw di ma xaar. Tubaarikàlla macha Allah. Gis supprimer nag laa bëgg ci yéen, gis supprimer. Ku dugg gis supprimer, loolu laa soxla ci yéen, gis supprimer. Ba ma leen joxee woon rendez-vous ci lëfal maire bi génn fan yi passé, xam nga dama ko dugal snap. Man duma leen nax, ma leen nax de, naxee mbaay nekkuma ci de. Respecté naa leen respecté boo xamante ne tubaarikàlla macha Allah, am na yoo xam ne duma ko def. Waaye yow, lii la la nii. Ñu ngi ci 48 940, des na 1100 personnes. Yéex na de. Des na 1100 personnes pour ñu dugg ci groupe bi, 1100 personnes. Képp ku bëgg a gis vidéo ñaari lële janju yi doon laalante, ñaari caga yi doon laalante, tubaarikàlla macha Allah, dugal ci groupe WhatsApp bi. Bu matee 50 000 ma dugal ko. Ñu ngi ci neuf, ñu ngi ci 66, ñu ngi ci 70. Waaw, pour dugg ci groupe bi yomb na. Dugg leen ci sama bio TikTok, TikTok bi may live, dugg leen ci bio bi, lien bii nii rek ngeen di bës, tubaarikàlla macha Allah, mu indil leen page bi. Ngeen bës ñetti point yi nekk ci kaw, ngeen bës ouvrir le navigateur, mu yóbbu leen directement ca groupe WhatsApp Njaay ba. Waaye yow, li yombul, li yomb na wala yombul? Ay vidéo yi ñaaw na. Yàlla baax na. Jomaay bu ñu jàppee, jomaay bu ñu jàppee, ñu jàpp réewam bii, tubaarikàlla macha Allah, di ci def lu ñu saf, di ci def lu ñu neex. 1000 personnes ñoo ci des, 1000 personnes ñoo ci des, ñu dugg 50 000. 1000 dugg nañ ba pare, 1000 dugg nañ ci groupe bi, yeneen 1000 a ci des, yeneen 1000 ñoo ci des, yeneen 1000 donga ci des, ñu cabaxal affaire yi. Man damaa yàqamti sax tubaari. Xaaral ma dufalaat sama bët, seetaanaat vidéo bi. Maa ko yore, maa ko yore, su ma neexee seetaanaat ko. Gaaw leen, en attendant, gaaw leen. Ñu ngi ci 49 035, des na 1000 personnes, 3000 personnes yi, 1000 personnes. Da ngeen mënul génn ci live bi, ngeen dem dugg fi ma leen wax. Yéen, lu seen problème? Yéen da ngeen di toog di xaar ñu leen ko yónnee WhatsApp. Kenn du leen ko yónnee. Gars yi, ku dugg ci groupe bi gis vidéo bu ma ko dugalee, bu ñu yeggee 50 000, bu ñu yeggee 50 000 abonnés ci groupe WhatsApp bi, bu ma ko dugalee, bu leen ko yónnee kenn, parce que bañ leen nee dugg leen, dañoo toog di tayal. Même bu dee benn téléphone nga yor, génn live bi, nekk ci sama live bi, c'est forcé. Dañ leen naa forcé pour ngeen nekk ci sama live bi. Xama seetaanaat vidéo bi. Rek salaatul fatiha, vidéo baa ngi nii. Xaaral, gis ngeen nii, gis ngeen nii, ñaata seconde la? 21 seconde la. Xaaral, gis ngeen, xaaral, vidéo Maam Joori 21 seconde la, 21. Xool leen. Non, non, du fii, fii la. Yéen a ngi gis, 21 seconde la, 21 secondes. Kon xam ngeen ne fenu ma, xam ngeen ne nekk ma di fen. Waaw, baax na. Ma xool ñu ngi ci ñaata. 50 000 pile ñu dugal ko. Ñu ngi ci 91, des na 900 personnes. 900 personnes ñoo ci des. Yéen ñi bëgg dugg ci biir groupe bi, nii ngeen di def. Sama bio ngi nii. Képp ku bëgg gis vidéo lu motifu Maam Joor yi ak xale bu jigéen bi ba ñuy sëy, sama photo bi fi mu ne, bës leen ko. Bësal, bës nga ko, bësal, bës nga. Xam nga yéen ñëpp am ngeen WhatsApp.
Mënuma ko dugal Telegram parce que Telegram léegi da ngay fay pour dugal fa vidéo. Snap, boo fa dugalee vidéo bi, dañuy tëbal sa Snap, tëbal vidéo bi. Dëgg la wala damay duul? Dugg leen ci sama bio TikTok, Awoush Kitty 2 bii may laay fee. Dugg leen ci bio TikTok bi, ngeen bës fii, ngeen laal lien bii. Boo leen laalee lien bii, page bii la leen di indil. Moyen bii kase laa am pour wan leen ko. Bu leen neexee ngeen dugg, bu leen neexee bu leen dugg. Man neexalu ma leen, wax dëgg Yàlla, damaa sonn ci wax ji. Yaa ngi dégg? Ana point yi sax? Kattuma ndayam gis point yi sax. Point, ñetti point yaa ngi nii ci kaw droite bi. Ngeen bës ouvrir le navigateur, ngeen bës ouvrir navigateur, mu dugal leen ci groupe WhatsApp bi. Bëgg ngeen mballu mais bëggoo leen sonn. Caga yi ngeen doon. Ah, bëgg ngeen mballu mais bëggoo leen sonn. 800 personnes ñoo ci des. Sonn naa. 1500 personnes duggagum nañ. Neuf, 800 personnes ñoo ci des. 800, 800 personnes ñoo ci des. 800, 800 personnes ñoo ñu dese. 800, 800. Xam ngeen luy 800? Xam ngeen luy 800? Waaw. 162, waaw. 172, waaw. 174, 2 dugg nañ. 177, 3 dugg nañ. 181, waaw. 183, 2 dugg nañ. 185, waaw. 189, waaw. 195, waaw. 6 personnes dugg nañ. Ñu ngi ci 200, 800 personnes moo ci des. Ñu ngi ci 49 201 followers. 800 moo ci des. Yéen 3200 personnes yi, bëgg ngeen mballu ci vidéo Mame Dior wala? Haa, adada min cokkin. Bu ñu yeggee 50 000, ñu tëmbal ko ci, tëmbal ko ci, nay neex. Yaa ngi dégg? Ah, pour yéen ñi bëgg dugg, encore une fois, bio baa ngi nii. Xaama duufalaat samay bët, xoolaat vidéo bi. C'est que vidéo bi, li ma ci jaaxal mooy Mame Dior li mu ñu woon ci télévision bi ak Mame Dior li mu nekk di def ci vidéo bi bokkul dara, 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 dara. Amul benn, bokkul sax. Barki salaatul fatiha, li mu nekk di def ci télévision bi ak li mu nekk di def ci vidéo bii, moo xale bu jigéen bii. Est-ce que xam ngeen ne ñoom ñaar yàgg nañ génn? Xaaral ma wan leen seen benn photo ñoom ñaar bu ñu àndee. Mi ngi ci téléphone bi. Bi xaaral ma. Tapote leen, yéen a may dégg. Ah, ñoom ñaar yàgg nañ nekk de, ñun ñoo sibul woon nekk te ñun mënuñu topp ka. Xool leen, xool leen ñoom ñaar, xool leen ñoom ñaar. Photo bi, est-ce que da ngeen ko mës a gis? Maa leen ko jox exclusivité. Xool leen, xool leen. Ilaha illallah, seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo nekk ni, ñoo nekk ñaar ñii nii. Dugg leen gaaw, ma xool ñu ngi ci ñaata pour vidéo yi mën a dugg gaaw. Ma xool ñu ngi ci ñaata. Ñu ngi ci 285, 700 personnes ñoo ci des. Kon 700 personnes ñoo ci des. 700, 83, 84, 90, 89, 92, waaw, 94, waaw, 91, 97, 98, 98, waaw. Ñu ngi ci 49 300, ñu ngi ci 49 300. 50 000 ñu dugal vidéo yi, 50 000 ñu dugal ko. Yéen ñi xamul nan la ñuy def ba dugg ci groupe WhatsApp bi, yaa xayti mu laa naa wax naa ba sama tuun gi di siit. Yéen, ay waay, ay waay, à cause de 2000 personnes di ngeen ma wax loo, wax loo, wax loo, wax loo, wax loo, wax loo, wax loo ba dootuma ne deseeti ñeex ci sama yaram bi. Tooleen ma yërëm te Yàlla tax. Bëgg ngeen mballu ci vidéo jàmbur yi te nangu woo leen def effort. Yaa ngi dégg? Yéen lu seen problème? Ama xool ñu ngi ci ñaata. 49 000 ñaata? 315, 317, 315, 316.
Sama bio mi ngi nii, sama bio moo ngi nii. Yeneen gis bu baax, sama bio moo ngi nii. Fi may live nii, fi ngeen di jàkkaarloog man di ma gis nii, bës leen fii ci kaw, fii ci kaw nii, nee leen ko ràjj, bës, bës leen, bës ngeen, bës ngeen sama photo bi fi mu nekk nii, bës leen ko, bës ngeen, mu génneel leen sama bio bi. Ngeen bës ci lien bi. Boo leen bësee ci lien bi, page bii la leen di indil. Ngeen bës ñetti point yi nekk ci kaw, ngeen bës fii ouvrir le navigateur, mu yóbbu leen WhatsApp. Ngeen dugg ci groupe WhatsApp bi, ngeen abonné. Yomb na wala yombul? 600 personnes ñoo ci des. Ah, lii moom yomb na Yàlla. Yéen gaaw ngeen de, bëgg ngeen, bëgg ngeen caga, yéen caga ngeen de. Gaaw leen ngir Yàlla, gaaw leen, dama bëgg tëddi, ma sonn. Ah, 360, 365, 368, 370, 371, 377, 383. 600 personnes ñoo ci des, 600, 600 personnes ñoo ci des, 600. Ñu ngi ci 383. Dama sonn, barki Alxuraan karim, te bëgguma tas seen yaakaar. Def ba dugg ci lien bi, ba dugg ci groupe WhatsApp bi. Gis ngeen, maa ngi nelaw nii, dama sonn, gisatuma dara. Ngeen soof quoi, billaay da ngeen soof. 383, 85, 88. Ñu ngi ci 400, des na 600 personnes. Ñu ngi ci 403, des na 600 personnes, des na 600 personnes. Lépp léegi, tubaarikàlla, macha Allah, lépp fii lay xewee, lépp fii lay xewee. Génn leen ci sama live bi, ngeen dem dugg ci groupe WhatsApp bi, ngeen abonné. Boo leen duggee rek, bës leen foofu fu verte bi nekk ci suuf, leen di bindal abonné, ngeen abonné. Ah, fàtt ngeen ma. Ñu ngi ci 434, des na 500 personnes. Très bien, nii ni ngeen koy defee nii, nii laa ko bëggee. Des na 500 personnes. Waaw, ñu ngi ci 452, 455, waaw, 456, 459, 460, 462, 466. Ku gis vidéo yi, na nga ko supprimer te Yàlla rek tax. Ku gis vidéo yi, na nga ko supprimer te Yàlla rek tax. Damaa dindi commentaire yi parce que dañoo ma doon wax ne que dafa flou, gisatuñu woon dara ak photo beeg genre affaire yooyu noonu ak ni ma leen di wanee affaire yi. Ñu ngi ci ñaata? 478, dese nañu 500 personnes, 500 personnes. Yéen 3000 personnes yi nekk ci live bi, xool ma, force la wala doo leen génn live bi, ngeen dem dugg ci groupe WhatsApp bi, buggoo leen gis wala ay kii ngeen. Ñu ngi ci 488, ñu ngi ci 488. Gaaw leen, ñu ngi wala dese nañu 500 pile nag. Ñu ngi ci 49 500, ñu ngi ci 49 500. Tubaarikàlla, macha Allah, 49 500. 100 moo ñu dese, 500, maanaam 500 personnes yu génn ci live bi, dugg, dem dugg ci groupe WhatsApp bi rek, ñu finaalu. Am na ñoo xamante ne instant bi ñu ngi téye seen saabu, ñuy téye seen diw. Yéen a ngi leen di yàqal, yéen a ngi leen di yàqal. Ñooñu dugg nañ bu yàgg. Ñu ngi ci 519, ñu ngi ci 520, 522, 524, 526, 29, 30, 31, 34, 35, 36. Par benn ñooy dugg de, duggandoo leen par 10, par 20 na, par 10, par 20 di génn live bi, di dem dugg ci groupe bi. Nii ngeen di duggee ci groupe bi, groupe WhatsApp bi le motif yi war a dugg léegi léegi léegi. Nii ngeen ciy duggee. Bës leen sama photo bi nekk ci kaw, bës ngeen ko, bës leen lien bi nekk fii.
Yéen gis, yéen gis ni bës leen lien bi nekk fii. Boo ko bësee, lii la lay indil, page bii la lay indil. Nga bës ñetti point yi nekk fii. Lii la la nii. Nga bës ñetti point yi nekk fii, nga bës ouvrir le navigateur, mu yóbbu la directement ci groupe WhatsApp bi. Waaye li yombul, ngeen bëgg maa waxloo bu sama tuun gi dina daggate woo benn par benn. Ma xool ñaata personne moo ci des. Voilà, 400 personnes moo ñu dese. Nii la, gaaw leen, war naa leen ko nag 10, 20 personnes génnandoo live bi dem dugg ci. Waaw, ñu ngi ci 70, 72, waaw, gaaw leen, 73, waaw, 75, ñu ngi ci 75, tubaarikàlla, ñu ngi ci 75, ñu ngi ci 76, kenn dugg na, tubaarikàlla, macha Allah, ñu ngi ci 78, ñaar dugg nañ, ñu ngi ci 80, ñaar duggaat nañ, tubaarikàlla, macha Allah. Nii laa ko bëggee. Xaaral ma naan jus le temps ngeen di dugg. Yéen dinaa leen saaga de, da ngeen bëgg ma saaga leen. Jus bi tamit kattul ndayam génn lii, kenn xamul lan la. Ngeen may énervé fii, jus bi di ma énervé fii. Xaaral ma xool ñaata lañ toll laa. Ñu ngi ci 600 léegi, 400 personnes pile moo ñu dese. Gis ngeen nii, gis ngeen nii, gis ngeen nii, ñu ngi ci 49 600, 400 personnes pile moo ñu dese. Li gënoon metti dugal nañ ko, dugal nañ 1600 personnes, dugg nañ ci groupe bi. En attendant toog di xaar bu ñu yeggee 50 pile ñu dugal. Léegi gaaw leen, ñu ngi ci ñaata? Ñu ngi ci 600, ñu ngi ci 608, 8 personnes dugg nañ. Ñu ngi ci 611, 3 duggaat nañ. Léegi def leen ko ni ma leen waxee, dugg leen ci sama bio bi, lien bi nekk foofu, ngeen bës lien bi, 3 points yi nekk ci kaw, ouvrir navigateur, mu yóbbu leen directement ci groupe WhatsApp ba. Bugguma tas seen yaakaar, donc su ma leen waxee dara da ngeen ciy gaaw. Man mosuma tas seen yaakaar, donc bu leen tas sama yaakaar. Yéen a ngi dégg? Aha, li ngeen di def nii bugguma ko, daf may énervé. Booleeg ñii tamit di ma woo. Allo. Yow bëgg nga mballu de, doo def nànk, doo def nànk. 50 000 lay xaar groupe bi yegg fu ma dugal affaire yi. Gars yi ñoo bëgg mballu, ñii ñoo caga ci boppam. Non, 50 000 rek instant yi ñu ngi ci ñaata? Groupe bi ma ko war a dugal ñu ngi ci 49 650, ñu ngi ci 49 650, 350 personnes ñoo ci des. Non, ñu dinañ dugg, dinañ dugg. Dafa am ñoo xamante ne xamuñu ne la ñuy def pour dugg ci groupe bi, moo tax. Donc vidéo yi dafa ñaaw de, barke Sëriñ Babacar Sy Maam Joor kay ñëpp la bett, ñëpp la bett. Te xoolal, man je ne mens jamais. Lii man maa ko njëkk a kaa. Gis nga temps Pape Cheikh Diallo yi ba muy am, ama dindi chargeur bi balaa mooy exploser ci sama tuun gi. Yaa ngi dégg kaaw Pape Cheikh Diallo ji ba mu amee, maa njëkk a ne xale boobu nekk ci bete bete te yaayam nekk ci réseaux sociaux yi, yaa ngi dégg, ak rakkam nekk ci internet bi. Ama fay climatiseur bi, yaa ngi dégg, maa ko fi njëkk a kaa. Commentaire yi naan ma bàyyil jàmbur, kooku du def loolu, xaw ma la nag lan. Tey ñu bari dañoo rus am gàcce. Man liste lañ ma jox, déggoo ma de, liste bi lépp laa yor. Ku ma ci tudd xam naa li tax ma tudd la, du ma tudd kenn di ko tooñ. Zal Mbaye, semaine bi nga ko jàppoon singali ko ne ko bokk nga ci, bokk nga ci, bokk nga ci, dugg ci commentaire am. Yaa ngi fàttalee ko jour boobu ba may live ba 6 heures du matin, ma yónni xale yi ne leen dem leen dugg ci commentaire u Zal Mbaye yi, ngeen commencé bind wubbi Zal, kanam gi changé. Boobu damaa jot information ni que semaine bii du ñu génn te Zal yóbbuwuñ ko, taraw lii suñu ko ni maam Joor tamit noonu laa leen ko waxee woon. Yow man liste lañ ma jox, duma waxantu, duma waxantu. Gel bii daal bi mu doon defaral vidéo yii moom laa xamul woon kii ku mu doon. Man xaw ma ko, mosuma koo gis. Xaaral ma xool ñu ngi ci ñaata. Non, bu ñu yeggee 50 000 rek ma dugal ko.
Dama koy dugal rek génneewaat ko. Loolu moo tax ma ne nit ñi dugg leen ci groupe bi, ngeen toog ngeen xaar te bu leen fa génnaat, ndax beneen cas bu ñëwee tamit nawoon fa woon lañ koy def. Ok, ñu ngi ci ñaata? Ñu ngi ci 49 700. Ñu ngi ci 49 700. Pour yéen ñi nga xamante ni da ngeen bëgg dugg ci groupe bi te xamoo leen li ngeen di def, ay waay, yéen a may wax loo de. Man dama mujjee sonn sax. Est-ce que lii jarati na ko? Da ngeen ma mujjee sonal en fait. Yéen a ma mujjee sonal ci boppam. Man maa leen fi indi wala vidéo moo leen fi indi? Doo leen génn ci sama live bi, ngeen dem dugg ci groupe WhatsApp bi. Yéen luy seen problème? Jaaxal ngeen ma, ngeen maa jaaxal torop sax. Xaw ma nu may def ak yéen ki Rasulaay. Te dañuy toog di ma xool de, mel na ñuy seetaan télé. 250 personnes ñoo des pour dugg ci groupe bi. Fii rek laa ko mën a dugal parce que Telegram léegi mënatuñ fa dugal dara. Telegram mënatuñ fa dugal, Snap mënatuñ fa dugal. Yaa ngi dégg? Ndax lii daf may fàttaleeku tàkkusaan bi ma doomu meer bi tooñee. Ma ne ko tooñ ngeen koo leen waruta woon tooñ. Vidéo bi dama koy dugal, ndeysaan ñu ñaan ma, ma ne d'accord, amul problème. Ma ñamal xale yi photo yu leer nañ. Woyoyoyoyoy, woyoyoyoyoy. Ñu ngi ci 738, maanaam 250 personnes ñoo des pour dugg ci groupe bi. Doo leen génn live bi te Yàlla tax. Xanaa man maa moom sama live. Génn leen live bi ngeen dem ci groupe WhatsApp bi. Génn leen sama live bi ngeen dem ci groupe WhatsApp bi te Yàlla tax. Dugg leen ci sama bio. Sama bio mi ngi nii, gis ngeen nii, sama bio mi ngi nii, sama bio TikTok mi ngi nii. Sama photo bi fi mu nekk, nee leen ko ràjj, bës, bës leen ko, bës leen ko, bës leen ko. Boo leen ko bësee, bio bi la leen di indil. Ngeen bës fii, mu indi leen lii. Ngeen bës trois points yi nekk ci kaw, mu indi leen lii. Ngeen bës ci digg bi, mu yóbbu leen WhatsApp. 250 personnes dong laa soxla ñu yegg 50 000 abonnés. Boo leen duggee ci groupe bi, abonné leen. Bu leen fa dugg rek toog di ma xool xottu xottooral mel na ay dëmm. Dégg ngeen? Aha, bugguma benn wax ak yéen, nay leer. Xaa ma xool ñu ngi ci ñaata personne. Boo mujjee sonn, man maa sonn ci boppam, maa sonn ci yéen, ma sonn. Ñu ngi ci 765, ñu ngi ci 768, 700 waa 68, ñu ngi ci 773. Gis ngeen, ñu ngi ci 773. Ñu génn dugaat. Ñu ngi ci 700, ñu ngi ci 781. Gis ngeen ci kaw nii, ñu ngi ci 781. Ñu ngi dugg par nànk-nànk. Gars yi dañoo xamul fa la ñuy duggee. Ñu ngi ci 785. Dama leen di woon lépp. Ñu ngi ci 785. Yéen a ngi gis quatre personnes duggaat nañ. Très bien. Ñu ngi ci 793. 95, 97, 98, 97, 99. Léegi 200 personnes moo ci des, 3200 personnes yi, 200 personnes génn leen fii, ngeen dem dugg ci groupe WhatsApp bi. Ay yéen loo leen di déggee te Yàlla tax, ay yéen loo leen di déggee te Yàlla tax di. 200 personnes ñoo ci des, ñu ngi ci 804. Yéen gaaw ngeen de, gaaw ngeen de. Xool leen, xool leen, 49 804. Déggoo ma de, yéen a mën lii. Merci beaucoup sama gaay yi, tubaar fakkal la, masàllaa. Jus bi tamit xoolal, daf may day gën a dagg sama xol bi. Jus bi day gën a dagg sama xol bi, dégg nga, da ngay siitu ba sonn. Barki Seydina Mohamed, sama xol neexul. Da ngeen may énervé fii. Jus bi nee na moom du génn, def naa ko ci ndox bay bëgg a dee, dara génnul. Glacé mel na dama koo def dara. Ñu ngi ci 822, 823, 824, 825. Yée, yéen gaaw ngeen de. 826. Ñu ngi ci 829. Yéen a mën, yéen a ëpp doole nag sama xarit yi. Yéen faaw ma xolal ni ngeen duggee ci groupe bii, ni ma kontaanee nii ci yéen. Yéen faaw ma ñu jël leen benn par benn ci groupe bi, wéef leen tubaari kàlla. Yéen ñu dugg tey, ñu ngi ci 834. Waaw, 30. Waaw, ñu ngi ci 34, ñu ngi ci 37, ñu ngi ci 37. Ñi xamul nan la ñuy duggee ci groupe bi, bës leen sama photo bi fi mu nekk ci kaw, bësal photo bi, sama kanam gu rafet gi fi mu nekk, bësal. Waxuma sama kanam gi fi mu nekk de, fii ci kaw laa wax. Bësal fii, bës nga ko, mu génneel la lii. Lii la lay génneel, sama profil bii la lay génneel. Nga bës lien bi, nga bës ko nii, mu ne la ràjj écran bi. Nga bës fii ci kaw fii, mu indi la lii. Nga bës fii ouvrir le navigateur ci digg bi, nga def sa Face ID, mu indi la ci groupe WhatsApp bi. Tubaari kàlla, ma xool ñu ngi ci ñaata, ñu ngi ci 851. Lii kan moo ko mën à part yéen? Keneen, keneen mënu ko. Yéen dama leen di wéev, yéen dama leen di wéev. Ñu ngi ci 855, 57, 58, 59, 60. Waaw, 61. Waaw, vidéo bi day dugg. 100 personnes moo ci des, vidéo bi dugg 100 personnes, 140 personnes. Ñu ngi nii, weddi gis bokk si. Ñu ngi ci 49 860. Qui dit mieux? Moo sonn ci yéen, barki Seydina Mohamed. 140 personnes ñoo ci des. Dugg leen ay waay, 140 personnes yi, rocceeku leen, ngeen daw ngeen dugg ji ci groupe WhatsApp bi, lépp fa lay xewee. Lomotifu Maam Joor bi ñaaw na, salte na. Yaa ngi dégg, yéena ma forcé ne ma ma xool fa laa leen koy wanee, ngeen duufal ci seen bët. Yéena ma ko forcé de. Bu leen ma fenal nag, bu leen ma fenal. Yéena ma ko forcé. Yéena ma ko forcé de. 140 personnes ñoo ci des. Dugg leen ci sama bio, lien baa ngi foofu, ngeen dugg ci groupe WhatsApp bi. Boo leen duggee ci lien bi, am na point bu nekk ci kaw, bës leen foofu, ngeen def ouvrir le navigateur, ngeen dem directement ci groupe WhatsApp bi. 140 personnes dong laa soxla ñu dugal vidéo lomotif bi. Waaw, ñu ngi ci 886, 885, 887, 890, waaw, 891, waaw, ñu ngi ci 891. Ay waay, gaaw leen.
Xaaral ma duufalaat sama bët man tamit ci vidéo yi. Ah, Maam Joor kat daa caga, Maam Joor kat daa caga. Xaaral ma siicu siicu vidéo bi. Eh waay ndaw samba, eh waay ndaw samba, eh waay ndaw samba. Vidéo bi 21 minutes la, 21. 21 minutes la vidéo bi duré, 21 minutes. Dama leen koy ñamalaat. Xool leen, 21 secondes, xool ma naan minute, 21 secondes la vidéo bi duré. Yeneen gis ci suuf jamb yu saf. Ñu ngi ci ñaata personne? Sonde kii nee na Awoush bu ko suturaal de, ndax suturaalul boppam. Kii kay suturaalul boppam, suturaalul boppam de, dëgg Yàlla. Pirip dip ba pare ngeen teg leen saabu yi de côté, ah, teg leen saabu yi ci wet bi, teg leen nu tudd sax, nu tudd, lan laa bëggoon wax leneen, teg leen saabu yi ci wet bi, tubaarikàlla masàllaa, teg diw yi ci wet bi. Ah, man loolu jeexal daggul sama xol bi de. Man jus bi may naan mu bañ a génn, lii moo dagg sama xol bi, lii moo dagg sama xol bi ba jeex, mais du leneen. Billaay wallaay taalaay, leneen daggul sama xol bi. Man xolal seen photo bii, bañ ma ko wanee laa ne ñaar ñi am na lu ñu sekk. Seen photo bii balaa may gis vidéo Maam Joor yi, bañ ma wanee photo bii laa ne ñaar ñi am na lu ñu sekk. Xolal, dee leen méfier wu ci àndandoo jigéen ak jigéen. Ndeysaan, kii yaay ji tey gisuma ko mbaaw. Kii yaay ji tey nan la nar a jàkkaarloo ak nit ñi di leen xool ak bët? Nan la mën a jàkkaarloowee ak nit ñi di leen xool ak bët laa bëgg a xam. Mënul nekk. Nu mu leen di xoolee ak bët? Man tamit sama béy bi xeer yi rafet na nag. Ñu ngi ci ñaata personne? Dugg ngeen ci groupe bi wala duggoo leen ci groupe bi? Tubaarikàlla masàllaa. Ah, ku mu metti nanal amoo ñàkk baygon wala malaajo saa yoo yeewoo. Pour yéen ñi may laaj message WhatsApp naa mën a la ñuy duggee ci groupe bi, groupe WhatsApp bi ngeen di gisee lomotif yi, bàyyi leen ma wan leen na ngeen fay duggee. Caga yi ngeen doon, amoo leen vie, amoo leen porte, amoo leen place, mballu rek ngeen jàppee seen métier yi. Dugg leen ci photo bi nekk ci kaw sama photo bi, dugg leen fa, bës leen ko, bës nga ko, bës nga ko, bësal ci lien bi, bësal ci lien bi, lien bi ngay bës mu indil la page bi, nga bës ñetti point yi nekk ci kaw. Yeneen gis ni mu indil leen ouvrir le navigateur, ngeen accéder directement ci groupe WhatsApp bi ngeen xamante ne fa laay ñëw dugal tépp téppal yi. Tubaarikàlla marsàllaa, ñu dugal fa tépp téppal yi. Man dama mujjee sonn, man maa mujjee sonn ci yéen. Yéen sonnoo leen de, man maa mujjee sonn ci yéen. Man ci sama jëmmu bopp maa mujjee sonn ci yéen. Xamatuma na laa leen di def.
Vérifier leen seen gel yi de, vérifier leen seen gel yi, vérifier leen seen gel yi. Xam ngeen ne ñaari xale yu jigéen yi toog toogaay bu jekk bi, xaaral ma wan leen xale yu jigéen yu toog toogaay bu jekk bi, tuwaari kàlla macha Allah. Ku leen waxoon ne ñaar ñii dañuy sëy, est-ce que di ngeen ko gëm? Ku leen waxoon ne ñaar ñii dañuy sëy, est-ce que di ngeen ko gëm? Xam nga doo leen ko gëm. Man tamit su ma taalee clim bi damay sedd, su ma ko fayee damay tàng. Man kenn xamul man tamit lan laa bëgg. Ah, damay so man sama jëm bopp, sama bopp daf maa soof. Imagine léegi man sama waa kër nan laa leen di énervé. Man damay énervé nit de. Su ma fayee clim bi damay tàng, su ma ko taalee damay sedd. Léegi luy solution bi? Waaw, mu sonn ci laay. Ku leen waxoon ne ñaar ñii, waaye yow ay maam joor looy wax waa koñ ba, ay maam looy wax sa waa koñ, looy wax sa waa kër, sama xarit bi looy wax sa waa kër. Looy wax sa waa kër. Ku mu metti nanal amoo ñàkk baygon wala malaajo saa yoo yeewoo. Ku mu metti nanal amoo ñàkk baygon wala malaajo. Yéen ñi di def demande, su ma leen jëlee loo leen fi wax? Ah, yéen ñi di def demande nii, su ma leen jëlee ci live bi, lan ngeen fi wax te Yàlla tax? Loo leen fi wax lan? Loo leen ma bëgg a wax? Da ngeen maa bëgg ñaan. Loo leen fi wax? Ah, yéen a ngi def demande rek pour wax fi lan la. Su ma leen jëlee loo leen fi wax? Ah, sama xarit yi.
Waa Awoush, yow doo tëjee kii bi, Doo tijji commentaire yi ndax ñu mën a commentaire.
Ah, damaa tëj commentaire yi. Xaaral ma xool. Waxal, waaw, waxal en attendant may wax téléphone.
Gaaw leen, gaaw leen, dugg na gaaw, gaaw leen, gaaw leen. 38 moo jot, 40, 42 dama koy dindi. Gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, dugg na, dugg na, dugg na. La promesse est une dette. Mën ngeen ko partager, boo leen duggee rek partager leen, ndax dama koy dindiwaat léegi léegi. Gaaw leen, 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 gaaw leen. Dugg na, dugg na, dugg na. Gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen. Gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen. Dama koy dindiwaat léegi léegi, du sax yàgg, dama koy dindi léegi léegi. Wala ngeen yaakaaroon ne que dama leen di nax? Man dama leen yabee noonu? Yab ngeen ma nag. Partagé leen ko rek yéen, partagé leen ko rek, partagé leen ko rek. Partagé leen ko, partagé leen ko, partage. Est-ce que man yéen a may dégg wala damaa tëj sama micro bi? Partagé leen ko rek yéen. 42 damay dindi vidéo bi, 42 damay dindi vidéo bi. Man lu ma leen wax dama koy def, tubaarikàlla macha Allah. 42 damay dindi vidéo bi. Yéen ñi bëgg dugg gis vidéo bi, mën ngeen dugg ci sama bio, lien bi nekk foofu, ngeen dem directement. Vidéo bi dugg na ba pare, vidéo bi dugg na. Gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen. Yàgg na, yàgg na, yàgg na, yàgg na, yàgg na. Sonnoon naa waaye barke alxuraan, wax loo ngeen ma ba ma sonn ndax benn vidéo bi. Yéen gaaw ngeen de, 20, 20, 50 personnes partagé gum nañ vidéo bi. Xool leen, xool leen, 50 personnes partagé gum nañ vidéo bi. Xoolal, 61 personnes partagé gum nañ vidéo Mame Dior bi. Gis ngeen nii, 61 personnes partagé gum nañ vidéo Mame Dior bi. Yéen a bon. Xoolal, xoolal, 61 personnes partagé nañ vidéo bi, 61 personnes, 61 personnes partagé nañ vidéo bi, 61, 91 personnes, 91 partage. Yéen a bon. 91 partage, même pas 2 minutes, même pas 2 minutes. Xool leen, ma sonn, barki Seydina Mohamed, mënatuma, ma sonn torop torop sax. 128 partage, 42 damay dindi vidéo bi, 42. Xool leen, 128 partage. Ku ko gis na nga ko jottali sa moroom. 128 partage, 42 damay dindi vidéo bi. Jël ngeen seen ñamu bët, caga yu bon yi. Yaa ngi dégg? Jël ngeen seen ñamu bët, def ngeen ci li ngeen ci bëgg a def. 150 partage, 42 jot na. Ma dindi vidéo bi. Dindil vidéo bi, 42 jot na. 150 personnes partagé gum nañ vidéo bi.